Jàmm ci seen tënkub xibaar yi, ñu dooree kooku musiba bi am ci stade Ngalandou Diouf démb, gannaaw ba ñaari équipe doon jongante xëccoo demi-finale bi. Pawum tàggatub yaram boobu nag dafa mujjee jur musiba bab ndaw bu làkk 20 at daal di cay ñàkk bakkanam, waaye tamit ay nit yu bëri joxe nañ fa tamit jële fay gaañu gaañu. Ana li sabab lu ni mel? Dañ ne denn ci mur bu nekkoon ci stade boobee nag moo mujjee rek fàkk daanu ci kaw ñenn ci ndaw yooyee ñëwoon ngir mën a teewee boobalee tàggatub yaram nekkoon diggante ASC Thiawlène ak ASC Giif. Gannaaw woote bi am foofee ca pencub ndawi réew ma, kii di Abdoulaye Matar Diop moom nag di fësal ne lii programme bii di xëyu ndaw ñi nag, jëwriñ bu ñu dénk wàllum fonction publique nag moo ko war a gàlloo te xar ci tànk tubayam ba ndaw ñi mën a amub xëy. Yooyu lay xalaat nag jógee ci Abdoulaye Matar Diop. Ci jamono yi njëm nag, faaw rek ñu gën a dooleel lii ñuy woowee télétravail, dañu gën koo xam ci toog ci sa biir kër di liggéey la nga war a liggéey ca bureau ba. Ana ku yëkkati yooyu lee kàddu nag mooy jëwriñ bu ñu dénk wàllum liggéey ak waxtaan ak askan wi, ñu gën koo xam ci Samba Si. Moom nag mooy fësal ne fi mu toll nii daal faaw rek doxalin bu ni mel doomu Sénégal yi nag fas yéene koo miin te di ko jëfee, ndaxte mooy nekk rek li nga xamante mën na wàññi yenn dépenses yi ak yenn xew-xew yi am ci yenn bërëbu liggéeyukaay yi. Moom nag sàkkwut leen rek lu dul doomu Sénégal yi wàcc seen bopp ci wàllum télétravail, toog sa biir kër di liggéey comme ni mu waree. Jëwriñ ju ñu dénk wàllum wérgu yaram, ñu gën ko xam ci Abdoulaye Diouf Sarr, mer ba futt la def jëmale ko ci Institut Pasteur ak IRESSEF. Moom nag muy fësal ne daal ñii dañuy nekk fi di tiital askan wi jëmale ko ci wàllum mbas mi, nañuy bàyyi li ñuy def te ñuy jaar ci ñi nga xamante ne ñoo war a wax, mooy maanaam ñiy gàlloo kàddub wàllub wérgu yaram. Te nag doxalin bu ni mel faaw rek mu daal di dakk, waru ñëw tiital askan wi ci yenn tiitaange yi. Abdoulaye Diouf Sarr nag di ñaawlu tey métitlu doxalin bu ni mel. Gannaaw ñaawteef bi am foofee ca stade Ngalandou Diouf nag, njiitu xew mi jot naa bind nag daal di koy fësal foofee ca Twitter, muy nakarlu tey ñaawlu doxalin bu ni mel jëmale ko ci wàllum stade Ngalandou Diouf, waaye tamit ndaw ñi nañ fa nekkee woon ba am ku ca ñàkk bakkanam ak ay gaañu gaañu yu métti. Njiitu xew mi di fësal ba tey ne fi mu toll nii nag dootul mayeeti dara ci ñiy yee fitna si mim réew, moo xam ci làmb jala wala sax nag ci tàggatub yaram bi, sport football. Njiitu réew mi fësal ne nag dina ci jël ay matuwaay yu mat sëkk ba képp kuy defati yi ni mel faaw rekk nga daal di tëdd daan bi ba mu mat sëkk. Ñuy des ba tey ak wàllum tàggat yaram, jëmale ko ba tey ci coow li am ci stade Ngalandou Diouf, gannaaw ba fa ay nit gaañoo gaañuy métti ba noppi am ci benn ndaw bu ay atam toll ci 20 at daal di cee ñàkk bakkanam, waaye yemu ca. Stade boobee nag bañ ko defee rek léegi yàggul, waaye daanaka fi mu toll nii yàqati nañ lépp. Ña fa nekkoon démb nag doon amal boobalee match nag ak seeni supporters ñoo def jëf ju ni mel, ba tax na tey ba ñu xëyee tey ñii di waa Tëngéej FC nag ñoo ñëwoon ci boobalee stade Ngalandou Diouf ngir mën fa amal seen tàggatu yaram, waaye ba ñu ñëwee ba gis bërëb ba na mu mel, xam nañ ne daal fii dara du fi mën a sottee. Noonee nag la ñu daal di dem rek jàll ci stade bi nekk foofee ca Géejawaay. Lu ni mel nag doonut luy wëy, ndax stade Amadou Barry bu Géejawaay mënuñ ca nekk di def seenu tàggatub yaram, ñoom waa Tëngéej FC Rufisque. Noonee la ñuy def rek daal di jàll ci xibaaru biti xew, gannaaw cong bi nga xamante ne way fipp yi amoon nañ foofee ca Éthiopie, rebelle yi nag jot nañ leen a teg loxo ba nanguwaat la nga xamante ne jotoon nañ ko jël ci askan wi. Nguurub Éthiopie nag di rafetlu liggéey bi nga xamante ne way takk der yi jot nañ ko am ba mën leen teg loxo, waaye tamit jébbal leen yoon. Loolee nag di fësal ne rek ci boobalee bërëb nag, gannaaw bañ ko jëlee rek tànn ko def ko ci bërëb yi gën a bakkene foofee ci Égypte, armée bi mujj na ko jëlaat mën ko joxaat askan wa ko moom. Mbokki internet yi, li lañ leen indiloon ci tënkub xibaar yi, ñu ngi leen di jox dig daje ci bu yàggu dara ak seen yeneen i programme, waaye balaa boobu way leen di des ak doomu yaay Fatima mu wax leen ci produit yi nga xam ne moo koy defaral boppam te di ci faj aajo askan wi.